Ci jërë ngeen jëf, jërëjëf Aliou Ba, jërëjëf Soxna Yacine Pouye ci digital bi nga xam ni boo ñu bëggee xool mën nga ñëw fekk suñu page Facebook RFM l'officiel. Mame Dieye, maa ngi lay nuyu, di nuyu képp kuy auditeur tey déglu RFM 94.0, seen beneen numéro journal des faits divers xalaas, ànd ci ak Mamadou Mohamed Ndiaye passe partout. Ba tey ban ñëwagul de, ban de neewoo ma day ngénte démb, ngénte tey de.
Day wàccee baas.
Day wàccee baas. Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo siyaar bu baax a baax, Ababacar. Maa ngi nuyu Passepartout, maa ngi nuyu waa Sénégal, di ko nuyu moom Ndoye Bane, di ko ndokkale, di ko wax ne li mu def, def na jëf ju rafet.
Macha Allah.
Xam nga doomam jim doon ngénte démb, Adja Diggéen Chimère la ko tuddee.
Macha Allah.
Xam nga loolu moom jëf ju rafet la. Xam naa bari na nag ñu amoon yéene ji ci kër gi, waaye ci moom la ko Yàlla jaarale. Xale boobu Yàlla na ko Yàlla def mu sut aw turandoom aw fan.
Amiin.
Donc doon it koo xamante ne daal ku ñuy ràññee lay doon ci réew mi te mu doon njiglaayam. Nuyu waa Sénégal yëpp, Aba.
Ñu ngi lay fay. En tout cas Sénégal yëpp kontaan nañ ci loolu nga xam ni moom la def. Nit da ngay am clarté vraiment, loolu la wan waa Sénégal yëpp quoi. Vraiment baan kenn du moom, kontaan naa de. Passepartout, maa ngi lay nuyu.
Kóllëre ginnaaw lay féete. Ndiaye, maa lay ziar bu baax a baax. Di ziare Abba, di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu auditeurs yeeg internautes yi. Waaw, tey temps bi daa xaw a gàllu goos, Ndiaye.
Waaw.
Partenaire wala ñu doxal?
Déet, partenaire yi moom mënu cee ñàkk. Waa lay dégg mu ne feccum liir bu neexee daa fekk nday ja moo ne dikk ca wagg ya. Ah, ndax partenaires yooyu dañ leen di bàyyi xel bu baax a baax ci xalaas. Bokk na ci saabu Fanico nga xamante ne ji saabu bi li tax nit ñi bëgg ko mooy lu ñuy wut ci saabu baax rek mi ngi ci saabu Fanico. Am na bu mag, am na bu ndaw. Foo dem boutique boo dem mën nga koo laajte. Emballage bu jaar ci yoon, mu ànd ak qualité ak hygiène, ba noppi dafay setal di la bàyyil xet gu neex. Mooy saabu Fanico di partenaire ci xalaas. Keneen ku ñuy àndal ci émission xalaas moo di comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Réew mi yëpp nangu nañu spécialiste sanitaire fii ci Sénégal ndax matériel yu baax yi ñu yor di ko jaay. Ay sanitaire en couleur, chaque jour ma wax leen ko, li ñu koy gis ci réew mi bariwul. Ay lavabo, armoire, ay chaise anglaise, ay cabine de douche, ay douche marque Mac Polo nga xamante ne ji ñi yëngu ci wàllu BTP xam nañu ko. Xam nañu ne yu garanti la, yu baax la, te it yu moderne la. Ba ci baignoire ay flexible, ay miroir de luxe am na ca comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Tuyau am papex, accessoire pex wala galva dañu koy jaay yu mucc ayib, di la ko garantir 2 ans. Accessoire PVC évacuation am na comptoir commercial de plomberie du Sénégal. CCPS également, ay chauffe-eau am nañu fa, moo xam électrique wala solaire. Réservoir boo soxla, dimension boo bëgg, moo xam nu sa kër toll, bu dimension réservoir bu mag wala bu ndaw, bu diggu doomu, am nañu ko. Am ay tuyaux d'évacuation yoo xamante ne ji diamètre 32 la tàmbali ba 400. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, CCPS, ñu mën leen a jote ci 33 821 14 80 wala 77 517 98 29 wala 77 401 55 69.
Ayca, boo noppee rek Passepartout, wax nga temps bee ñu xoj.
Waaw, mais nag temps bi xoj nañ, mais il faut ñu am benn mbir bu ñu leeral ci par rapport ak xalaat bi fi jàll démb. Xale bu jigéen bi fi ñëwoon amoon na jafe-jafe yooyu mu doon wax ak waajuram. Waaw.
Ki doon wax naan papaam dafa takk beneen jabar, abandonné ko mook yaayam.
Waaw.
Que naqaroo moo ko jural, dafa dem sax ba am goitre te amul lu mu fajoo.
Ma nga noonu.
Waaw, lu ci xew?
Waaw, wax ji nag, wax ji li ci nekk dëgg rek mooy goitre ba mu am.
Luy loolu?
Goitre bi daal mooy dëgg ci li mu wax.
Mu yéen.
Kam wax ni papaam da leen abandonné, kooku juru ko.
Waaye yow looy wax ni?
Waaw, xale bi doomu jiitle la, kooku juru ko. Benn bi ci des mooy ci wax ji mi ngi naan ay mbokkam dañ leen seetaan, dimbaliwuñ leen. Bu yàggul dara, kenn ci ay mbokkam jël na fi 100 000 francs yónnee ko ko pour mu dem def ay analyse ak ci par rapport ak goitre beeg yooyu. Mi ngi wax aussi naan ay xale yu ndaw la yaayam yor, mënuñu defar seen bopp, moom moo ñu dimbali, mooy liggéey, dinañ jàppale. Rakkam moom bi topp ci moom mi ngi UGB, ki nga xam te ni yaay lañ bokk, bokkuñu papa, mi ngi université Gaston Berger. Xam nga kon kooku du xale. Waaw, li mu wax yëpp daal ci tënk, goitre bi moo ciy dëgg. Bi fi xalaas bi jàllee nag, suñu benn mbokk, yaakaar naa moom rek moo fi woote sax, jël ko en charge. Bi mu xëyee Maa ngi koy wax Ndiaye.
opération bi.
Waaw, Ndiaye dem, il faut nga woo ko aussi, expliquer ko li xew. Woo naa ko bi mu woo naa xale bu jigéen bi, woo naa yaayam. Lii daal laa doon dinaa ko leeral ci li fi xew démb. Waaw, ak lan?
Kon baax na.
Ndiaye yee nañu démb nag.
Leer na de, bi muy wax kay ci la Ndiaye ne moom xelam dafa teey.
Waaw.
Te xale bi amul sax 24 ans nag, xale bi ñun ñëpp moo ñu mag.
Nee na kii li muy wax li ci ëpp dañ ko yónni.
Ñun ñëpp moo ñu mag.
Dëgg la de, Ndiaye.
Amul 24 ans.
Elle a 33 ans.
Est-ce que.
Waaw, ñun ñëpp moo ñu mag.
Nañ doxal.
Ndiaye, kii dafa am lu ko dal.
Daanu na de.
Ndaanaan daanu na kay. Ndaanaan kay daanu.
Waaye nag nangu naan dañ laa daaneel.
Daa dañ maa daaneel nag. Waaw, yow xam nga.
Xam naa dañ laa daaneel.
Ndiaye, kii daa am lu ko dal, déglu li ko dal.
Man mënuma comprendre nga yor soxna am ak moom ak njaboot te bëggoo leen a gis ak bët. Bu ma leen gisee sama xol bi day tàng benn façon tàngoor boo xam ne mënuma ko expliquer kenn. Neexuñu ma, bëgguma leen a teg ak bët. Damay mujj rek obligé génn kër gi bàyyi leen. Chaque jour nag ma dugg ci kër gi sama xol bi day tàng. Am na ñu ma seet nag ñu ne ma def def la, mais nag dañul ba tey. Am na lu ma ci jot a daw, mais dañul ba tey. Tey jii la gën a yokk, tey la gën a métti. Waaw, loolu daal mooy jafe-jafe bi. Soxna yaa ngi ci kër gi, doom yaa ngi ci kër gi, comprendre ñoom. Man waxuma leen ci dara, mais man maa ngi dund li may dund mu métti trop ci man. Ñu ngi naan pa almaak daa naqari deret, yooyu yëpp fekk na loolu lépp dina ko ci man. Bu ma génnee ci biti maay gën a neex deret ku lu neex deret. Xale yi ci sama kaw la ñuy wax, jigéen ñi leen neex lan may wax, mais bu ma xasee ñëpp ci kër gi rek problème bi bu dugg ma. Loolu daal mooy sama jafe-jafe. Ngeen jàppale ma ci.
Ndiaye, ki xamul ko dal. Moom nee na jabaram ak ay doomam buggu leen.
Muy yéen.
Maanaam bu duggee këram gis njabootam, xol bi day bon, da leen di bañ, te bu génnee ci mbedd mi mooy gën a baax ñëpp. Këram pa allemand lañ koy woowee, mais moom daal jabaram ak ay doomam daal bëggu leen.
Non, mais loolu luñ ko def la.
Ndax luñ ko def la.
Loolu kay amul sikki sàkk.
Mais moom daal loolu moom daal fi mu toll nii ku ko ci dimbali la bëgg.
Moom moo gis xale bu jigéen bi takk ko def ko soxna.
Waaw.
Ba am ak moom i doom.
Waaw.
Ki nga gis bëgg ko def ci moom alal, ñaan ko, woo ay nit ñu daje fa may la ko. Pour mbañal am fa dina ma jaaxal. Nga am ak moom doom. Pour nga bañ ko dina ma jaaxal.
Waaw.
Ndax nekkul luñ ko def, nañ jéem a lijjanti loolu.
D'accord.
Am déet.
Mën naa nekk tamit mu doon luñ ko def, wala mu nekk àdduna di dox ba moom mujj wëlbatiku soppeeku. Mais comme moo indi boppam fii ñëw wax ni kii.
Waaw, lu fekkoon na lu mu tay la. Ba loo xam da koo def ci coobare boppam. Gaw ma ne dina yëglu wala mu ciy wut ndimbal. Na ci kii rek, na ci ñaan la lii de, gaw ma ne docteur dina ko faj.
Docteur du ko faj de.
Wala kii ñi waxtaan ak nit ñi ngir seeni xel dellu si, psychologue yi.
Psychologue.
Waaw.
Xanaa psychologue Aba.
Mais garaaw na de.
Amoo benn mbokk psychologue wala yooyu noonu?
Ma xam naa ci yu bari parce que man.
Non, psychologue yu professionnel yi laa wax nag. Am na ci psychologue yoo xam ne ñoo lay ëpp problème.
Ma ne ko xam naa ci yu bari.
Ñooñu yabaluma fa kenn, mais psychologue yi nga xam ne c'est des professionnels. Bu ñëwee dinañ xam fan lay jaar, mën a delloo si sam xel, waxtaan ak yow. Na dem seeti ñooñu. Mais munoo doon psychologue, coow ne coow bay sa kër, xaalis dar la ay problème, nga bëgg a delloo si am nit am xelam, fekkee sa xel a gën a sori xel yépp.
Ngay waxtaan ak keneen.
Ne seeti psychologue professionnel yi.
Ok.
Na dem ci ñi mën a ñaan ñu ñaanal ko. Na tëye ak njabootam.
Surtout.
Kounkandé.
Surtout. Aba, xam nga Kounkandé?
Fan la?
Fan yii passé.
Boori Kolda yooyu wala.
De Kounkandé bi tur la.
Am na dëkk bu tudd Kounkandé également.
Waaw, Kunkaane. Waaw, am na benn marabu boo leen di gis, du man sax marabu boo leen di gis fan yii ci YouTube bi, muy sol ay yëre yu xonq ak di def ay lantiw ak yooyu, ay honneur au patrie yooyu noonu.
Waaw. Te xees.
Te xees, waaw, xees nii. Yenn saa gars yi di ko xaw a tooñ yooyu noonu. Waa ji daal, benn femme bu nekk Allemagne moo seq ak moom mbirum liggéey.
Liggéey travail wala pour mu liggéey.
Liggéey ñaan yooyu noonu.
Ok.
Waa ji nee na moom ay jinne la yor, jinneem Nigéria la nekk, da koy liggéeyal ay jaaroog ay affaire ak wërsëg yu ubbeeku ak yooyu noonu. Ba femme bi yónnee ko lu tolloog 900 euros.
Ay 540 000 yooyu.
Waaw, waa ji bloqué na ko, wuyootu ko.
Te jox ko li mu ko doon liggéeyal.
Yónnee na ko ay affaire, mais daf ko jox délai parce que moom daf ni moom pouvoir lay liggéey. Ba nga ko déggee ci YouTube bi sax la lay wax, pouvoir lay liggéey. Bi ñu femme bi contacté ba jox ñu élément yeeg reçu yi mu ko yónnee xaalis ak yëpp, man damaa woo waa ji. Parce que numéro yi nga xam ne moom la def ci YouTube bi, WhatsApp dong la ci installé, du ci wuyu appel. Bi ma jotee téléphone am normal, dama ko woo moom Kounkandé, présenté wu, expliqué ko situation bi, mu coupé téléphone am.
Kounkandé.
Moom Kounkandé. Ma jël élément yëpp envoyé ko ci WhatsApp am, mu bloqué WhatsApp ba.
Moom Kounkandé.
Moom Kounkandé.
Léegi Kounkandé moom lu mu def femme bi nekk Allemagne?
Déglu.
43 at maa ngi ci Allemagne. Kii Mamadou Kuli Kandé, dama ko gis YouTube bi muy wax den bi ma seetee waxam daal, ma ne kii ñoom ñoo dee def affaire ñu gaaw ba pare lim ci boole ne liggéey bu ñuul la yooyu. So parce que yaa ngi nit ki mu ngi jaaxle den ma ne ok, xaaral ma contact ko. Léegi bi ma ko contacté, mu seetal ma njëkka bi ma seetalee, mu ne 30 euro, mu yónnee ma tur ne naa yónnee xaalis bi foofu, ma yónnee ko fa xaalis. Waxtu bu nekk daf la dee yónnee waat beneen tur, du la dee Yónnee di same tur. Den maa ngi ko doon collé ci nomba bi nga xam ne mu ngi ci amee 5 times sama 4 times 4 or 5 times 1. Foofu laa ko doon jotee ci nomba boobu noonu. Moo tax nomba baa ngi nekk 4 times 1, foofu laa ko doon jotee. Léegi bi ko defee, ma contact ko. Bi ma seetalee ba pare, ma ne ko pour mu dimbali ma, parce que dama jaaxle trop, fu nekk daw naa fa ak yooyu, dama bugga pour suma yëfi jëkkër ak suma wërsëg mu ibeeku. Den mu ne naa ko jox 600 euro, 600 euro, dafa jënd cuuraay. Cuuraay bi loolu laa jar. Ma ne ko su weer bi dee naa la ko yónnee. Gannaaw gi ma àbba ci suma i xarit, parce que ñun ñu ngi ci fi mu nekk lockdown boobu noonu in May la woon. Den ma ne ko dinaa la ko yónnee. Maa ngi ko yónnee xaalis bi on the 8th of May de. Den bi ma ko yónnee, ma call ko ne ma ne ko yónnee ma tur bu ma la ko yónnee. Mu yónnee ma tur, ma yónnee ko ko. Den bi ma yónnee xaalis bi, ma photo ko, yónnee ko ko. Mu ne ma ok, gis naa ko. Den mu ne ma dina ma call-aat back 4 o'clock, dafa busy. Den mu afterward no, ci gannaaw gi ci laa ko yónnee waat. Mu ne dama soxla jaaru bi nga wone ci YouTube bi ne dafa ibi wursaga yu kenn xamut, dama soxla jaaru bi tamit. Den mu ne jaaru bi mu ngi jar 350. Ak li ma ko yónnee yëpp bagage, li ma yónnee bagage yi yëpp daal, affaire bi mu ngi nekka 900 euro, 900 euro loolu la nekka. Léegi bi ko defee, moom mu ne ma dina ma yónnee suma bagage. Bagage yi ma yónnee, yónnee naa leen photo yi, di ngeen ko gis. Yónnee na ma benn kayit bu mag boo xam ne àgg na comme taabul, ñu ngi ko xaatim bem fees tepp. Mu ne naa ko xooj ci ndox xaw ma 3 fan, den ma door di ko sangoo. Den naa ko sangoo 7 fan. Bi ma ko sangoo 7 fan, after ma ne ko léegi sangoo naa ko 7 fan. Moom lim dee bañ daal, soo ko laajee ne ko kañ la fan yi nga wax, parce que moom daf dee wax ci télé bi, ci YouTube bi ne 5 fan wala 7 fan borom dina gis lim la wax. Den soo ko laajee loolu rek, bon yaxa nga waxtaan bi. Den ci la door di am kilis kalas, dugga na fii, génn na fi. Gannaaw gi daf ma bloqué ba tey jii ma wax a yéen ni dama ko dee gis ci suma status bi, wante suma ko kolee o dama yónnee ko voicemail. Barka démba yónnee naa ko voicemail, ibi na ko, maa ngi ko ne ba tey liggéey bi nga ma defal gisuma ko, defal sa liggéey yaa, parce que moom xam na li ko ti li ma téye. Su nekku doon corona bi ni ñëw naa Sénégal, te su ma dem ñëwoon Sénégal damaa dem tukki menal polisaay, parce que li moo def dafa nax nit ñi nekka ci àll bi fii, ñu ngi sona, parce que awma xaalis, maa ngi toog ci suma kër, liggéeyuma, ngir jaaxle rek moo taxoon ma yónnee ko xaalis bi. Wante ba fii ma toog ni gisuma, ba pare daf maa daw, du nangoo jël suma call.
Loolu la Kounkandé def.
Waaw. Ñoom balaa ñuy xam ni du nit mooy may nit wala nit mooy yokk wërsëgu nit, dañ leen di ndax ba noppi.
Ci lu leer. Te nag Ndiaye, ñun yàgg nañu wax fii ci affaire yi. Yow da ngay toog Europe rek gis kenn ku nekk ci YouTube am rek dafa wax ay affaire am, nga jël sa xaalis yónnee.
Mënoo ci dara jamono ji ngay waxee.
Waaw.
Nit a nga bitim réew taxaw ci agence bi di xaar nit romb ba mu yónnee xaalis ku koy ñaanal fii.
Waaw, mais Ndiaye, loolu amul lu ci yoon wax.
Ah.
Ci yoon wax.
Xam nga problème bi mooy nit ñi rek ñoo war a jub. Nit nekk na fii, Yàlla may ko xam-xam, mu ñaanal ku nekk bitim réew, Yàlla faj aajom. Waaye nag ñoom ñoo war di mën a ràññee kiy def lu baax ak ki nga xam ne njublang la. Chaque jour baan wax ko, kiy wut publicité ne day ñaanalaate, bu mënoon a ñaanalaate ñaanal boppam ba du soxla publicité. Nañu moytu ñi nekk ci rajo yi ak télé yi ak ci réseaux sociaux yi naan damay ñaanalaate, lii laay def ak bàgg sàngam ak duwaa sàng. Yooyu yëpp wax ju yàqu la. Yàlla moo yor pouvoir. Yaa ngi dégg? Mais nii ñu ko def ni metti moom, boo ko déggee muy wax comme Awa Gaye muy wax de.
Awa Gaye mel Suñu Awa Gaye.
mel na kay.
Waa ji neen yor na pouvoir.
Gambien Bu ñu ma nuyoole woon mu ne ma xay yow ci télé bi nga gën a duuf di.
Moom mu jëw lu leen neex la, seen wax a neex.
Waaw de.
Seen wax a neex.
Yow ci télé bi nga gën a duuf di, ma ne ko lii de boo ko waxee ci réew mi léegi jàpp la.
Yàlla moo Yàlla moo yor pouvoir, waaye Kounkandé de nee na yor na pouvoir.
Ah, yow léegi moom lan la ko Kande wax?
Déglu.
Ayca.
Maaleykum salaam wa rahmatullah. Waaw Ida, déglu nañ kàddu yëpp, déglu nañ lépp li nga wax. Incha Allah moom mooy li ma la wax rek, affaire moom pouvoir la te mbiru jinne la. Moom jinne moom moo gën a gaaw si lépp loo gis. Te tubaab bi nga xam ne sonal na la moom, léegi ngeen tàkkali ko yéen ñaar, tubaab bu jigéen bii sonal la. Waaw, si wàllu mbiru jaaro bi moom mooy jaaro pouvoir bi, kooku jaaro jalang bi.
Jaaro boobu ci jalang bi lay jógee quoi. Boo ko takkee moom, lépp loo bëgg rek daf lay fekk si. Moom 350 lañ koy joxee, 350.
Rayka moo Chine 11 fois. Ba pare nga tëj, nga jël jaaro bi dugal ko sa loxo droite bi.
En tout cas.
Waa ji du woon mannequin.
Waaye man kay la woon, garde corps la woon.
Moom mi.
Waaw.
Moom borom pouvoir yi.
Moom borom pouvoir yi, borom jaaro yi, waaw.
Léegi lu ñuy def ba mu fay femme bi?
Ah. Naa la ko.
Ah, dana ko fay de. 900, ma ne ko 900 euros duy 900 euros duy caaxaan.
900 euros xaalis la de. Gis nga ku ci moytu mbiru jaaro yi, Njaay.
Waaw.
Am na ci yoo xamante ni déglu baax la ma la wax de, dañ lay defaloo jaaro nga takk ko, loo yor jox leen ko.
Tànk jaaro baa ngi sa loxo.
Tànk jaaro bi yaa ngi ko takk, loo yor jox leen ko. Am ci ñoo xamante ne nag fii la ñuy dem jënd ci jaaro yi 150 yi yónnee la ko, du jaaro yi dara. C'est-à-dire ñoom bu ñu amoon pouvoir ñoom di la defal loo xamante ne moom bayre laak dalay yokk, mais ñoom ñu yokk seen bopp bañ a dem ci YouTube bi.
Duñ la fayeeku sax, ndax boo ñëwee di nga leen fekk seen yëpp dox. Dañ la ko defal te Yàlla tax dimbali ñëpp.
Mais ñoom sax muusuñu. Booy njublang nit ba sa mbir teere rajo wala télé, loo waroon am da koy yàq.
Ah, mu ngi noonu, man de wax dëgg Yàlla woo nañ ko nag.
Tey notoriété bu mu amoon wala nit ñi yaakaar bu ñu amoon ci moom wala gëm gu ko ñenn ñi gëmoon, bu ñu déggee lii tey dellu gannaaw.
Waa nag Njaay nag dëgg-dëgg nag kooku nag bu boo toogee xool ko nii nag muy wax dara moom. Ah, man de xaw ma nag wax dëgg Yàlla lan la mën a wax lu convaincre nit ba nga jël sa xaalis jox ko ko. Gisuma ko ci de.
Man de Yàlla xam ne mosuma ko gis.
Wax dëgg Yàlla gisuma ko.
Waaye léegi Ah?
Ah, baax na. Ah, mais loo ci wax?
Femme bi moom Moom xaalisam nañu lijjantil ko boppam. Lii jàll nag, lim ci mën a dimbalee ay moromam mooy ñu xam ne bala ñuy joxati seen xaalis kenn, surtout kooku mu tudd, dañ ko teg fu leer. Mais moom na bàyyi ba corona bi am fa mu nekk, fu mu nekk Allemagne.
Allemagne, waaw.
Tendance baissière am fa, corona wàññeeku, mu ñibbi si lijjanti xaalisam.
Yàlla yow Aba, tey dafa mel nekk loolu de. Aba, borom 8 heures yi doo ci wax balaa ñoo dem.
8 heures yan?
Ah, 8 heures yu démb yi.
Ah.
8 heures yu démb yi.
Ah, juróom-ñetti téere yi.
Waaw.
Ah, sëriñ bi doon wax waa ji naan ko li ñu la def dañ ko def ci juróom-ñetti téere.
Ah, wax naa ko fi sama wax ngeen freiné ma. Man fi ñu toll nii dama man xam nga lan moo ma dal. Dama pare enregistré émission bële nu mu tuddati.
Kakatar.
Damaa pare enregistré émission Kakatar 5 heures du matin, dugg sama kër 6 heures moins. Sangu, wut lu ma mos, ñëw fii. Fi ñu toll nii dégguma dara.
Juróom-ñetti téere yi laa wax.
Mooy yi nga xam ne per da nga koy dugal par benn, xaw ma lan.
Waaw.
Il faut mu dugal ko par benn.
Waaw.
Damay tagal mu dugal ko ba mu jeex. Xaw ma nam koy, xaw ma nan la ko nar a dugalee yooyu, ne ko am na yeneen yu des yoo xam dama la ko war a dugalaat. Xam naa téere yi moom du jeex. Dañoo nar a yegg ba 1000 téere, téere yoo xam ne man maa la koy dugal ak na nga ko war a dugale. Aliou Ba nañ dem.
Déet, mais am na meneen pexe sax. Bu mu ko benn bennal na boole yëpp.
Aliou Ba nañ ba ma damay ragal mu dugal ko ba mu jeex, mu ne ko rawaanu ñu ne ma génnewaat ko dugalaat ko.